Waaw, xam nga nag.
Férié bi ma xaw yóbbaale quoi.
Waaw, férié, ñun amuñu fête du travail.
Waaye fàtte woon naa dem moom ñu ngi woon ci Ñu ngi woon ci waar wi.
Waar wi. Waaw, fête du travail la naam, waaye waaye nag mu ngi ñu fekk ci tool yi.
Di ko di ko di ko béy. Waaw, c'est normal ah.
Ndax liy jafe-jafe liggéeykat yi yu Sénégal yëpp, boo dégloo Walfadjri mun ko cee dégg.
Nee naa Nee naa presse bi ñoo dàq fësal jafe-jafe jàmbur.
Waaw.
Ba noppi fàtte seeni jafe-jafe.
Waaw, yenn saa dañuy fàtte suñu bos.
Est-ce que xam nga ne boo gisee secteur bi gën a bëri ay jafe-jafe ci Sénégal, c'est la presse.
Waaw. Jafe-jafe mooy presse Waay.
C'est la presse.
Waay.
Mais doo leen dégg mukk. Léegi jékki-jékki ñu ne ñu ngi organiser fête c'est du travail, woo presse bi def point de presse, daal di fësal seen jafe-jafe, doo ko dégg. Maa ngi doon xaar sax waa SYNPICS organiser benn genre point de presse.
Point de presse waxtaanee tolluwaay geeg jafe-jafe yi.
Dellu si waat, waaye man ba ma jékki-jékki gis leen, ba ma gis seen suñu waaja ca pale ba, ma ne moom bu sedd bi lay wër.
Waaw.
Waaw, bu sedd bi, bu yomb bi, jàkkaarloog président Macky Sall. Mais presse bi, bu ñu waxante dëgg, bu ñu waxante secteur bi gën a dund ay jafe-jafe jamono ji, c'est la presse.
Mooy presse bi.
Te c'est dommage que ñun ñoo fi nekk rek di fësal jafe-jafe jàmbur.
Tout à fait. Fàtte suñu yos.
Te si yëpp.
Xam naa Seydina, ci presse googee sax la ñuy taxaw, delloo njukkal kàngam ci presse bu Sénégal, ndem si Yàlla Mame Less Camara. Bari woon na luñ koy waxtaanee saay su ne maak yow ci professionnalisme, ci déggu, ci métier am. Tey jii Sénégal ñàkk nañu ku mag ci métier am tasum xibaar.
Waaw, ñàkk nañu ponkal ah. Honnêtement ñàkk nañu ponkal, ñàkk nañu koo xam ne royukaay la ci métier bi. Honnêtement ku mel ni moom dootul amati. Maa la ko wax, dootul amati ci métier bi.
Way, ci métier mi way.
Xam nga Abdoulaye, gis nga mag mat naa bàyyi ci réew. Loolu buñ ko waxee day fekk mu nekk mag bu baax.
Waaw, royukaay, royukaay.
Da fekk nekk mag bu baax. Gis nga presse bi li muy yaatu yaatu yaatu, bari na ay bogum taskatu xibaar. Waaye man ki ma ci gën a roy, ki nga xam moo ci sama symbole, mooy sama royukaay, c'est Mame Less Camara.
Mame Less, waaw, dem si Yàlla.
Dama koy roy ci mandoom, roy ko ci dignitéem.
Tout à fait.
Xam nga nit ki des fois mën nga ko seete te fekk xamoo ko. Mais il suffit que nga liggéeyal nit ki pour xam man façon nit la.
Da nga dund ak moom.
Ñun dañoo dund ak moom,
Way.
liggéey ak moom, jëflante ak moom. Kon lépp lu ñu la wax ci moom rek bind ko ci téere. Gis nga booy wër nit ku digne, booy wër nit ku honnête.
Way.
Xam nga bu ma la waxee ne ab taskatu xibaar bu baax dafay dee ci pauvreté, ci fii laay waxee.
Tout à fait waay. Mame Less Camara gore na ba dem.
Waaye bu ko neexoon créer groupe de presse, parce que xam na fi gars yi di jaar ba taxawal groupe de presse.
Tout à fait waay.
Bu ko neexoon dawal ay 4x4, bu ko neexoon mu waññi ay immeuble fii ci Sénégal. Ñaata patron de presse tey ji nga fiy gis ñu amee ay verger? Ñaata patron de presse ngay dégg si tey ji ñuy daw ci ay 4x4? Ñaata patron de presse ngay gis tey ji ñuy daw ci ay immeuble? Bu ko neexoon moom Mame Less Camara en tant que, parce que yàgg naa nekk patron de presse, mu def ko.
Yaakaar kàngam la, kàngam la ci.
Waaye ngorom moo ko mayul. Moo tax Sénégal ba Sénégal daaj, képp koo xam ne nekk nga taskatu xibaar, Mame Less Camara du sa morom ci wàllu dignité, ci wàllu ngor ak ci wàllu personnalité.
Waaw. Waaw. Ci wàllu googee sax, allez-y waay.
Xam nga xaar ma ñëw rek. Xam ce n'est pas pour rien mu tegale ay organe de presse yu bari. Parce que dignité am ak ngorom moo tax du yàgg ci organe bu bari.
Waay.
Boo xoolee new nekkoon na Walfadjri, bokk na si ñi ko njëkk a lancé.
Jiite woon na fi Walfadjri FM.
Mu jógee fa def Envie FM, mu jógee Envie FM dem Océan FM, dem DTV.
Jaar na RTS aussi.
Non, RTS fa la commencé ay année 1980 ñoom seen.
Fa la commencé, fa la doore.
Ñu ñëw mu dem FM nekk correspondant BBC. Du question dafa kii de, mais ngorom moo ko dul may yenn yi, moo tax daanaka yenn organes yu bari du fa yàgg.
Te bëggutoon di seetaan ñu noot doomi aadama wala di ko fakastal ci wàllu métier mag liggéeyam Mame Less Camara.
Abdoulaye, Ablaye, Ablaye, xam nga li ma gënoon neex ci Mame Less mooy que xam nga tey jii boo demee ci organe de presse yi, da ngay gis ay patron yoo xam dañu am seen copain,
Waay.
dañu am seen i xarit ci presse bi. Seen maanaam da ngay dem ci organe gis patron de presse boo xam ne daanaka moom dafay jël ñenn nit ñi ne ñoom ñooy samay xarit. Mais ak Mame Less loolu amut.
Ñëpp la yemale.
Non, je t'assure. Et pourtant ñun organe bi ñu nekkoon am na ci ay nit ñoo xam daanaka ay doomam la ñu woon ci presse bi, ku ci mel ni Yoro Mangara,
Waay.
parce que keroog ñu ngi ko doon tudd. Kooku mook Less mburu ak soow la,
Waay.
bàyyi la ko defoon ak ñeneen ak ñeneen. Waaye gis nga bu fekkente ne war naa tranché, xamul setul papa setul doom. Xam nga dama lay jox exemple. Am na émission bi gënoon a mag nag ci Océan FM, maa ko doon animé, émission politique la, ñu duppee ko Gindi, moo ma ko joxoon.
Waay. Gindi.
Dama ci invité woon benn politicien bu mag. Jamono jooju politicien bu dañ ko doon accusé ne ko da doon trafiquer ay visa diplomatique, ay passeport diplomatique.
Waay.
Ba ñu ñëwee ci émission bi, ma posé question politicien bi.
Waa ji.
Politicien bi nee na moom du tontu. Du politicien la, kilifa diine la. Moom nee na du tontu ci question bi ma ko laaj. Ma ne ko nag fii dañ la fay indi pour nga tontu.
Nga tontu, leeral, gindi askan wi.
Ñu dem ba ci biir, waa ji ak jiite ngaa si ko mën a man dama xamadi man en direct.
Moom waa ji nga invité.
Moom waa ji kilifa gi.
Waaw.
Man ko ne ko nag nit ki amal sa, mën nga am sa martaba. Mën nga am kii, waaye boo ma manqué respect ak dara joo mënti am, dama koy nangu. Maanaam respect bi dama koy nangu toog ci.
Cër la, waaw.
Émission bi ci jamono jooju mu xaw a am problème. Ñu yëkkati jingle bi.
Waaw.
Kenn ci responsable yi ci rédaction bi daw. Fekk waa ji fu mu toog mu sukk. Mu sukk. Di ñaan sëñ bi, sëriñ la, sëriñ ab sëriñ la. Bu koy ñaan. Naan ko dimbali ñu rek nga continuer émission bi parce que kii ku bees la. Man mu may wàññi man ci kanamu sëñ bi. Man mu may wàññi ci kanamu sëñ bi parce que kilifa la. Mais kooku la ma ko wax ak la ma ko def du ko nettali ci àdduna. Comprendre nga? Jour boobu ci la boycotté émission bi, ne émission bi dootul amati. Jour boobu fekk na Mame Less mu ngi déglu émission bi.
Way.
Moom Mame Less mu ngi déglu émission bi.
Le professeur.
Mu ngi déglu émission bi. Lépp luy jaar ci téléem lépp luy jaar ci rajo bi xam na ko. Ba mu ñëwee mu convoqué ma bureau, mu expliqué ko cas bi nu mu dem. Ma ne ko nag li ma metti rek mooy li ma diw suufeel ci kanamu diw.
Waratoon am.
Parce que man gëm naa ne nit ku nekk Yàlla mën na la sa may sa martaba, ma jox la ko. Waaye nag du ma tuuti sa kanam. Mais li diw tuuteel sama kanam ci diw moo ma metti.
Waaw.
Gis nga Mame Less bu ma dégloo woo kilifa gi déglu ko, kilifa la woon ci rédaction bi.
Way.
Xam lu def waa ji? Soxna si da ko suspendre.
Way. Ndax am na équilibre bi, am na bii, am na bii, déglu na leen yéen ñëpp.
Non. Da ko Non, da ko suspendre.
Waaw, doxalin ga la ñaawlu.
Gis nga li ma liggéey ak moom ci diggante bi, dama sentir ci moom dafa amoon cofeel ci man.
Way.
Man aussi ma am cofeel ci moom ndaxte dama xam ne maa ngi moom dañu xawoon nduroo jikko. Dañu xawoon nduroo jikko. Imagine émission am, ñu invité si ab kilifa, may poser question kilifa gi, kilifa gi lànk du tontu. Ma imposer kilifa gi ne man dama xamadi.
Waaw, en direct.
Sama kilifa jóge ci relation bi ñëw di sibooru kilifa gi. Naan ko man damaa xamul parce que ku bees laa ci métier, te man ba muy dugg ci métier moom dugg ko école moom. Mame Less ba mu ñëwee, xam nga loola dafa tranché.
Way.
Daf ma jox dëgg ba noppi sanctionné kilifa gi. Toog na une semaine boo xam ne liggéey siwul.
Liggéey suwul ndax na mu ndax na mu doxalee.
Ba noppi nag ñu teq salaire am. Kenn dum kooku.
Mame Less Camara.
Li ma gën a encore marqué ci moom, dafa ñëw jox ma desk wolof bi. Mais chaque matin bu ma xëyee maay def journal.
Waaw.
Mais li may journal yëpp, chaque jour damay utiliser ba nag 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 nag.
Nag nag nag, waaw.
Nag nag rek.
Loolu nag, lii nag.
Nag nag rek.
Waaw waaw.
Benn jour mu ne ma: "Seydina, tu utilises beaucoup Nag nag."
De nag. Waaw, bàyyil nag yi.
Xam nga lu ma bëgg? Sa nag bi daal bés ni ki tey na nga ko dindi ci sa journal bi.
Waaw
Sinon boo ko deful ma génne la ci.
Ah oui, ah oui.
Gis nga bu ma ñëwee, xam lay def? Damay jël ngan di maamu tak carton def ci nag, baare ko ak bic rouge.
Ah, di nga ban nag ba de, waaw.
Ci la bàyyi nag.
Allahu akbar.
Ci la bàyyi nag.
Te ngeneel la tey.
Non non, kooku c'est un professionnel.
Waaw, moom dafa bëggoon lépp tegu ci yoon.
Non, xoolal, c'est un professionnel.
Waaw,
Leneen nag li ci des, li ma gën a marqué mooy li ma nettali woon bërki démb rek.
Waaw, waxtaanee nañ ko keroog. Def dañ cee waxtaan 4 jours, defe naa 2 jours lii am.
Dama jógee Soppi FM. Ndax dama jógee Diso FM. Ba ma jógee Diso FM ma ñibbisi di sommet. Ñu ne ma am na rajo bu tudd Express.
Waaw.
Ñu am kuñ ma fa booleel, ma dem doon ko seeti. Ba may génn, mais ci diggante bi dégg naa ne Océan FM ubbi bo am ubbi na yàgg na parce que boobu ay Souleymane Niang jox ñoo fa ne woon.
Ubbi na. Waay.
Mais léegi Mame Less Camara moom lañ ko jox. Gis nga ba may génn Express FM rek ci la Mame Less Camara woo téléphone. Ne ma dama bëgg nga fekk si ma jëppal parce que dama la bëgg ci suma équipe.
Waaw. Waay, surtout ça.
Mu ñëw ñu nekk presque 12 personnes yoo xam daf leen débauché woon ci ay rajo. Man ma bokkoon ci ñi mu débauché woon indi leen. Gis nga ba ñu dawalee un an, jamono jooju Océan FM, bu ñu waxante dëgg, demoon na ba rajo yi fi nekkoon di ngand ngandalu, demoon na ba commencé leen a bousculer. Demoon na ba commencé leen a bousculer. Mais xam nga politicien, li ma lay faral di wax du mbokk, ñoom seen intérêt la ñu xam. Bañ demee ba xam ne actuellement ligne éditoriale bi arrangé tu leen, arrangé tul maître Abdoulaye Wade bi fi nekkoon.
Waay.
Léegi nag ñu ne nag léegi nañ takkal journaliste yi takk pot dàq leen. Jël ay liste bind. Ba ñu indi liste bi jox ko Mame Less Camara, Mame Less Camara changé liste bi def ci boppam.
Waaw, jiital ci boppam ca kaw balaa ñëpp di dem, man maay jiitu.
Gisal boppam. Non, gis nga ku mel ni gis nga bu may wax kooku kii kooku damay jooy sax.
Waaw, loolu dignité la, ngor la. Waaw, Mame Less Camara.
Parce que nit ku diñ ku mel ni mu amul.
Nit ku diñ ku mel ni kooku amul ci àdduna. Moo tax presse bi aw ma ci kenn ku dul royukaay ku dul moom. Ña si des yëpp mën naa maslaa nag ñoom, mais ku mel ni Mame Less Camara amul ci presse bi. Je t'assure, amul.
Kàngam la.
Amul benn patron de presse boo xam ne ni mel nga ni Mame Less Camara. Amul.
Tey jii bu ñu demee ba ñu duppee ko CESTI, fa ñu tàggatee taskatu xibaar yi, defe naa lu war la, yeyoo na ko.
Xam nga, des fois Sénégal mooy dëkk bi nga xam ne dafa neex a dañ lay bàyyi ba nga dee, ñu lay delloo njukkal.
Waaw.
Mais Mame Less Camara war dañ ko delloo njukkal ci ba muy dund.
Waaw, gënoon na rafet mu fekkee Mu fekkee lépp.
ba muy dund. Waaye nag rafet na aussi ñu jël daara ju mel ne CESTI tuddee ko, mais nag ña fay jàngee bu ñu ne nañu roy ci moom. Nañu roy ci moom ci jikko.
Ci jikko.
Waaye nañ roy ci moom ci professionnalisme. Nañ roy ci moom ci déontologie ak éthique, Abdoulaye. En tout cas ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko.
Angoog, amiin waay.
Xaare ko ci aljana yi gën a kawe te mooy aljana Firdawsi.
amiin waay. Amiin, amiin, amiin.
Di ko jaale mbokkam, di ko jaale ay njabootam, di ko ñaale surtout Yoro Mangara.
Yoro, waaw.
Parce que doom la ci moom.
Ñu ngi ko koy jaal.
Doom la woon ci moom parce que xam naa Yoro parce que c'est un ami.
Mangoog.
Waaw.
Xam na.
Ay ñoom Mouhamed Ramé Ndiaye doom la ñu woon ci Mame Less. Chaque aljuma dañ doon dem këram dafa lekk cere. Chaque aljuma dañ doon dem këram dafa lekk cere. Comme ñooñu doom la leen defoon.
Mangoog, ñoom.
Mais li ñuy nekk doom yëpp, doom yëpp ci mbedd mi lañ, waaye buñ xasee ba ñëw ci kër gi, c'est le professionnalisme.
Waaw, Liggéey
Amul farfarloo. lépp ci yoon lañ koy teg. Te ku weddi na nga laaj Samba Dialimpa Badji, un bon rédacteur en chef. Non non, gis nga, non, gis nga presse bi dafa am ay kàngam. Gis nga Ablaye, bu la Yàlla jàppalee ba nga liggéey ak yenn journalistes yi, ay kàngam, da nga am fierté.
Tout à fait.
Te man sama passage yi ma jaar yëpp ci presse, jaar gi ma jaar Océan FM bokk na ci li nga xam ne dafa ma forgé, parce que dama fa bokk ak ay journalistes yoo xam ay journalistes yu mag lañu.
Mangoog.
Kon nañ ko ñaanal rek.
Ñaanal ko, am na ci solo, jërëjëf.
Xaare ko ci aljana gën a kawe te moo di aljana firdawsi.
Amiin waay. Mame Less Camara, ku boole xam-xam ak mandute ci liggéeyam, moom la Sénégal ñàkk. Liggéey lu yaatu nag ci wàllu liberté de la presse, liberté d'expression, liggéey lu yaatu ci wàllu démocratie, ci métier tasum xibaar. Moom la ñu duppee tey kër ga ñuy tàggate taskatu xibaar yi di CESTI. Mame Less Camara sori na gët yi, waaye nag cey jege na xol yi. Dañ koy ñaanal suñu borom xare ko ci àjjana ya gën a kawe, ndax jëfam daanaka duñ ko mus a fàtte ci mim réew. Teen la guddul fendi ba mukk. Mame Less Camara, ñaanal ko suñu borom xaare ko ci àjjana ya gën a kawe. Seydina Omar Ba, ñu bàyyi la nga tàggatoog suñu mbokk auditeur.
Waaw, daa fekk ne bëggoon nañ sax am ay points yu bëri yu wax ci dialogue politique bi ak yeneen.
Dañ ko tënk ci Mame Less.
Nañ ko les parce que da ko jar.
Rendre ko hommage.
Da ko jar. Yi si des aussi mën nañ ko leb ba suba rek.
Am na ci solo.
Di la sant, di la gërëm, sant bi di gërëm baax a baax Aliou Lo mi fare woon ci xarale gi, ci kaddu gi seen mbokk Seydina Omar Ba jël kaddu gi delluwaat ko bisu ci am, ndax su ko defee mu wéy ñu des ci émission bi di Douceur matinale.